Parce que foofu damay indi ay leeral, Bamba, pour li mu wax ne comme natt bee dafa lëj, mu tijji beneen natt wala dara. Nee naa la man bokkoon naa ci moom loo xam ne ñetti natt la yoo xam ne en cours, te bu ci nekk Ndey Faatu yoru ko. Nee naa la bokkoon naa ci moom natt 20 millions, bokkoon naa boo xam ne 10 millions, bokkoon naa boo xam ne mooy bu ndaw bi. Parfois nag am na beneen nattam boo xam ne defoon naa ko 20 millions la, mais mbir mi dafay mujjee di wàññeeku. Mën na déclarer 20 millions. Natt yooyu dafa am ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne ñoom la koy dénk. Du Ndey Faatu mooy jël natt yooyu yëpp yor ko. Ndey Faatu ñaata yoon la fi génn def ay vidéo yoo xam ne tey day maslaa ay nit wala bëggul di tudd seen tur, wala pareensaay mu jox wala ay nit ñoo xam ne dañ koo yoral, mu nekk nit ñu leen jege ñoo xam ne tey nit mën na laa jege jege boo xam ne tey jii génn na fi ñaata yoon ñu naan dafa bon wala dafa ñàkk kersa, affiché ay nit, teg seen photo ne leen yow damaa yoral. Kon natt Ndey Faatu ñaata nit ñoo xam ne ñoom la teggil tey ñu nekk extérieur te fayuñu ko. Te Ndey Faatu su mujjul fenn mujj gi am na loo bëri loo xam ne waxtaan na ko ci, teggil na ay nit ñu nekk extérieur, ñu yónni seen rakk ñoo jox ko. Man bokk naa ci ne Ndey Faatu li ma la wax du ma fen ndax yaayam mi ngi may dégg. Ma ne Ndey Faatu bàyyil nit bu nekkee extérieur nga teggil ko, soo ko teggilee ba pare du mën a ñëw natt. Léegi kuy ñëw di ten na la def décharge boo xam ne procuration boo xam ne rakkam bi nga koy jox mooy jël responsabilité wala ka nga koy jëlal xaalis bi mu ne ma noonu laay def. Ndey Faatu am na fi ay nit ñu fi teggal boo xam ne boo xoolee TikTok am daan na bi def ay vidéo di teg taf ay nit, nit ñi naan ko dangaa bon ak amoo sutura nangam ak nangam. Ñaata nit la jël ci internet teg leen fa, affiché leen fa, ne leen ne carrément ñii dañoo yore ci natt bi te fayuñu, te bëri na. Bu ko defee dañ naan dafa bon. Am na ay nit ñi muy dénk, mais am na ay nit ñoo xam ne tey dañoo nekk ba Europe. Man bokkuma ci natt oto, wax dëgg Yàlla, boobu chaque mois 1 million bi man bokkuma ci, parce que la mu yor ci ay groupe bari na. Loolu moom man maa la ko mën a wax, la mu yor ci ay groupe natt bari na, te bu dee am na bu mu ci yoral boppam man yëguma ko. Heure boo ko waxee wala bu ma gisee mu dugal natt wala dara ne nangam laa bëgg, te am na ay nit ñoo xam ne boole naa ko ci nattam ba jot teggi jotee dañoo teggi. Ni dangay wax sa akulaay taalaay, man du ma toog dara xew ma topp ci di victimiser wu di xas nit. Ndey Faatu am na kersa. Vidéo yooyu sax ba mu koy def di taf nit ñi naan dangaa maa yoral wala danga maa dawal sama xaalis, boobu diisoon na ko, waaye boobu sës na.
Ay nit yu nekk bitim réew.
Ay nit ñu nekk bitum réew ñoo xam ne tey jii teggi nañu xaalis bi. Man natt 1 million bi, natt oto bi moom bokkuma ci, xaw ma nu mu demee, parce que bi ma déggee loolu ñu ne natt oto la, mais dama daan gis man dañ ci daan waxtaan ay nit ñu bari ñoo xam ne dañuy teggi natt dem seen yoon. Man Ndey Faatu am na sax foo xam ne man wax naa ko ko muy garde d'or foo xam ne yóbbu na fa ay oram fay ay nit. Ndey Faatu fay na ay nit ñoo xam ne ci alalam la, te ay oram ay bijoux la dem duggal, ñu jox ko xaalis mu dem fay ay nit. Nekk ci ay situation yoo xam ne Sénégal nañu bàyyi bu dara amee ñu takkal nit naan nit ki dafa bon, nii sàcc la, nangam la, te fekk natt ñaata nit lañ fi natt ñu daw ak alalu jàmbu daw. Mais Ndey Faatu kuy daw de, Ndey Faatu bu doon daw kon du dëkk fi mu dëkk Bambilor, dëkk fa ak jëkkëram. Jëkkëram lay mu sëy sëyam normalement, réew mi kenn du ko joxoñ, kenn du ko dut baaraam, parce que natt yi am na ci ñu bëri ñoo xam ne tey dañuy nekk peut-être extérieur, tey bu ñu teggee pour ñu natt tey problème lañ. Ndey Faatu fan la leen plainte? Fan la leen di wëree? Du leen plainte, du leen wër. Ñun ñu nekk Sénégal tey ku ko ci kiyul sa carte d'identité tey jii boo ci taxawee ku ci mel ne man wala dara, sama carte d'identité numéro 22 ci nekk Grand Dakar, sama kër famille la, bu ma wëree ba dajoo ma danga ma fa fekk jàpp ma, du dëgg. Mais ay nit ñoo xam ne da nga ciy bokk nga teggi xaalisu jàmbur ba pare bloqué ko. Kon Ndey Faatu situation yi mu nekk bu laajee cagnotte dañ koy def, ñu jàppale ko, taxaw ko, te xam ne na xaalis bii man lu ma leer nañ bokk naa ci ay nattam, gis naa ko. Natt yi nag li ma wax ci biir moo ci ne doo xamoo ku bokk, doo gis xëy na loolu seen stratégie la bi ngay def ci natt bi wala dara. Man xam naa ne maa ngi ci biir.
Mais foofu noonu dafa def erreur, waroon noo def groupe boo xam ne ñëpp dañ see bokk.
Sama biir natt bi. Waaw, ñëpp a ngi ci.
Waaw.
Mais yow xaw ma ni nga koy lijjantee, doo accès. Yow daal benn nit rek ngay xam ne personne, yow sa bopp yow kese yaa gis sa bopp.
Yow Kese yaay gis sa bopp.
Waaw, ñoom bu ñu bindee dugal ak kenn amul accès ci groupe bi, doo vocal.
Doo gis Keneen kuy bokk ci groupe.
bind. Déedéet, loolu moom duma ko feneen.
Sur les admis.
Admis rek, admis bi mooy wax doo dugg doo kii, mais bu sotti jotee da ngay gis ñu dugal vidéo taxaw ne diw moo sotti. Wax dëgg Yàlla taman heure bu ma sosee natt wax ma danaan ma bokkal ma def la deuxième, te ba ma defee deuxième ba may teggil ay nattam xamul sama kër de jaaru fa sax de, te gëj nañu gisante, ça fait des années. Mu nattal ma ko, teggil ma ko ci heure, ma teggi ko. Du ma sax di wax dugg ci yenn somme yi sax di catu sa bopp, waaye macha Allah lii laa ko xamal te natt yi am na ñu mu ko teg. Parfois nag nga gis ñoo xam ne ñu jox ko ñoo xam ne ay manquant, natt ba day jeex wala ñuy taxaw di raasaat ci biir naan la déedéet ba nga dugalee fee des na fee nangam naan da bëgg ku ñu coppati ak ku ñu maccaat. Waaye Ndey Faatu ku kañot dañ koy taxawal kañot, ñu jël ko fayal ko te xam ne même bu dee sax xaw ma Yàlla rek a xam, waaye xam naa ne leer na ma ne bi Ndey Faat di def ay vidéo Di ko dugal ci TikTok bi, di ko dugal ci vidéo am, naan diw ak diw génne leen ngeen natt. Kon boobu sénégalais ñi ngi koy gis.
Man sama problème mooy nit yi bitim réew yi, nit yi nga xam nekkuñu ci réew mi, souvent buy xewee, bon, ñoom ñooy nekk victime ba pare, ñoom aussi ñoom ñooy nekk ñi nga xamante ne, parce que bu ñu nee diw tekki na daw ak xaalis bi, ñoom la, n'est-ce pas, ñu nekk bitim réew. Mais en même temps ki porté plainte bitim réew la nekk. Donc kon ñoom, est-ce que duñ organiser seen ay natt fële Europe?
Ku nekk organiser sa natt.
Ah.
Bitim réew teg man na natt, man damaa paar, man jatu couleur, man pare naa ci te digalatuma ko kenn. Ku ci nekk ubbal sa banque yi, banque yi ndaw yi ci koñ yi.
Man de yenn millions yi Bamba, ah.
10 000 francs, 15 000 francs, loo am teg fa. Nga épargne, am na ay ba au courant ak yëpp, boo mënee denc nga denc, loo fa def nga fekk ko fa. Bu la neexee nga bloqué, am ci sa intérêt wala dara. Man de ma part, parce que du dara de, natt moo bëri ay coow, 40 millions, 50 millions, te Ndey Faatu ba mu dalee sos natt yi tey na de. Man xam nga la laa bëggul ku yàq nit. Ku bàyyi tey ba occasion am nga profité ci, ku ne samp sa live. Diw nangam ba pare di ko teg yaayam Fatou Lawbe. Fatou Lawbe noobu lan réew mii dafa fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Doomam moo yoroon natt, ay nit di ko adressé, di ko woo téléphone, di ko xas naan ko tiriyaanga sa yaay nangam sa nangam nangam. Déedéet, Fatou Lawbe yorul natt, yoraanu natt. Mi ngi mel ne tey ma yor natt man, ñu dem di accuser sama doom. Fatou Lawbe noble la, xamul lu ñaaw, waxul lu ñaaw, liggéey la xam. Ci âge bi mu am day dem France, fu ne la fay toog di fighting, di daan dooleem. Te Ndey Fatou ba muy taxaw di ta affiché ay nit ci internet bi naan leen diw kaa leen fay ma, fu nit ñi nekkoon? Ba Ndey Fatou di taxaw, waa Europe yi di teggi seen xaalis di daw di ko bañ a fay, ba Ndey Fatou di taxaw di jël ay nit di leen taf ci TikTokam naan leen diw kaay fay ma, fu mu nekkoon? Kon lan moo tax tey ñuy toog di bàyyi ba Ndey Fatou lépp li nga xam ne da doon nëpp nëppal? Ndey Fatou yóbbu naa ko gàddoor, mu dugal ay oram dem di ko fayee ko ay nit. Dañ daan waxtaan loo xam ne lu ma wax ak du ci la, sama rakk la. Dañ daan diisoo ba fajar. Man maa ko wax ba mu ne ma stratégie boobu laay def mag ji bu jeexee. Ma ne ko bul dénkati kenn. Boobu duma ko ne sax ñi nga dénk dënk nañu wala ñi nga ëlbati ko di laajaat di maccaat nit ñi di ceppaatu. Am na ñu ma ci xam ñu bari ñoo xam ne ñu doy waar. Natt ba day jeex, ñu naan la ma séeri yi xoolal boo defee ni nangam nangam. Man moo xam nga ne dama ci gaaw a énervé. Man li ma gis jàng ma jàng sori ma, waaye calcul mental dama koy rëkk ci saa si. Dama naan la tak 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 tak, Wave yónnee la, capturé nga pare yónnee la, ma dóor sama machine à calculer ne la ci réfléchi nga xam ne yorul ma la dërëm. Je suis blanche comme un neige. Mais doo toog bañ la nga naan waaw nangama. Ndey Faatu ñamu dénk la. Parfois mën na dénk nit nag mu jubati. New ma ñi mu dénk ñoo sàcc wala dara, mais natt bi yoru woon natt yi ci loxoom, wala am na ci natt yu bari yu ma bokk yoo xam ne Ndey Faatu nekkul woon ci loxoom.
C'est important.
Léegi ñooñu, est-ce que mënuñoo luubal? Wala mu nekk seen mbokk wala nekk xaritam wala dara, ñooñu Ndey Faatu bëgg a bañ leen a ñaawoog ñoom. Léegi lan moo tax réew mi ñëpp bëgg a topp ñaawoog Ndey Faatu, taf ko taf yaayam, naan Ndey Faatu Lawbe sàcc la, Ndey Faatu Lawbe nangam? Ñaata nit ñoo nekk Europe googu tëdd grand monsieur? Ndey Faatu teggi na leen ay 40 millions te natt ñu. Dañuy natt ñetti natt, ñii seeni projet, ñii bëgg terrain, ñii bëgg tabax. Ndey Faatu dama cee wax ak moom lu leer. Ñaata nit la teggal ay 40 millions ñoo xam ne ñu taxaw yoral ko ñee 15 millions, yee yoral ko ay 5 millions, ñee yoral ko ay 17 millions, te bu leen woowee dañuy jékki-jékki bloqué ko, changé numéro, te nekkuñu ci biir Sénégal gii. Nañu wax loolu. Xëy na am na koo xam ne yoral na ko te nekkul biir Sénégal, waaye am na ñoo xam ne yoral nañu Ndey Faatu xaalis, te man dama cee leer nañ. Te suñu yaay Fatou Lawbe danga ko war a jël émission, def ko def confrontation, mu wax la li Ndey Faatu daj ci natt yi ak li ci Ndey Faatu ñàkk ci natt yi. Man xam naa ko.
Il faut mu génn.
Waaw, Fatou Lawbe dafa war a génn leeral ñu jàpp deru doomam ji di ko yàq ak di ko saam-saame. Ndey Faatu ku wóor la, rëkk na fi ay natt 20 millions, nit ñi tegg, tubaarkàlla macha Allah. Man mi laal naa, tegg naa ci 20 millions yi, tubaarkàlla macha Allah. Tegg naa ci moom ci 10 millions yi, tubaarkàlla macha Allah. Waaye biir denc na leneen nag, tubaarkàlla, lu dul ceeb. Sama waa ji, tubaarkàlla, nga rëkk ci 40 millions yi, te bu ci nekk nag deuxième position la may jox bu baax, ma natt ko ci heure, fay ko ci heure, njox ko ko ba mu jeex takk, te benn trace du ci am.
C'est important, Ngoné.
Waaw.
Allez-y Binta, ma bàyyi la.
Waa Bamba, il faut nga defal Ngoné édition spéciale ak natt bi saison 2.
si Ngoné. Ah, il faut mu génn.
Waaw, sama rakk ji moom bu ñu taxawee moom jaral na ma génn.
Comme Ngoné rek wax na lépp rek, dama koy ñaanal fi mu ne.